Ce qui s'est passé au niveau de Walfadjri, où il semble qu'il y a eu un début de feu. Qu'est-ce qui explique votre présence ici?
Alors, c'est par devoir, devoir de solidarité, c'est par devoir de reconnaissance à cette maison Walfadjri qui fait un travail depuis plusieurs années, depuis feu Sidi Lamine Niass, qui est quand même une icône de la presse sénégalaise. Et aujourd'hui, si nous apprenons que cette maison Walfadjri a connu un feu d'incendie quand même très violent qui a détruit ses infrastructures, c'était important, c'était essentiel pour nous de faire le déplacement, venir marquer notre solidarité à nos confrères et venir leur dire qu'on est à leur côté. En tout cas, c'est un moment très difficile, surtout que ça coïncide avec la fête du travail qui est célébrée demain. Cela montre aussi que nos confrères de Walfadjri, demain, ne feront pas partie, ne feront pas donc cette fête correctement. Donc c'est un moment de solidarité, c'est un moment de partage, c'est un moment pour dire aux gens de Walf que nous sommes avec eux.
Alors ñu dem ci wolof bi. Thierno, yaay directeur APS, agence de presse sénégalaise. Lu mu guddi guddi bi nga yëgee ni Walfadjri am na incendie, bàyyi nga lépp ñëw taxaw fii. Lu waral sa teewaay bi fii?
Xam nga, mbirum solidarité, ay nit bu ngeen bokkee, même bu dee par ailleurs mun ngeen nekk ay concurrent, ndax ku nekk yaa ngi bëgg Sénégalais gën a jublu ci yow. Man li ma yor peut-être mbirum public la, nekkuma ci concurrence ak ñoom, waaye dafa baax bu dara dalee kenn ki, ñëpp ñëw nemme ko. Kon jàpp naa ne ku fi ñëwul ci wàllu presse bi, day fekk ni xëy na jot a ko mayewul wala fekk nga yéex ko yëg. Man léegi laa ko soog a yëg, ndax ci réseaux sociaux yi laa dugg léegi gis ko. Ma jàpp ni donte sore woon na fi ma nekk, ala kulli haal war naa jege si buntu Walfadjri, au moins wan leen ni ñoo bokk mbir mi, ndax lu métti la. Li ma jàpp ci ay xibaar mooy bërëb la boo xam ne dañ ko defaraatoon ba mu gën a yàññ. Loolu defaruñ ko seen bopp, pour Sénégalais yi la, ndax dama jàpp ni une télévision lu mel ni Walfadjri, booy gën a équiper say locaux, di ko gën a yanjal, da nga bëgg Sénégalais yi lay seetaan gën ci am plaisir, gën ci am mbégte. Donc ci bëggal askan woowu noonu nga nekkoon ba ndogalu Yàlla fekk la ci, daanaka lépp yàqu. Loolu nag bu amee, ñun ñi nga xam ne dañu bokk ak ñoom li ñuy yëngu, ñun ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo Walfadjri, ndax man ci beneen wàll damay faral di ñëw ñu may invité ci seen ay plateau, kon baax nañu ñëw jege si, wax leen ne mbir mi ñoo ko bokk, massaw leen, wax leen itam bésu ëllëg bi nga xam ne dañ ko waroon célébrer ñun ñëpp, gëm naa ne ñoom duñ ci bokk ndax li nga xam ne moo dal seen kaw. Waaye wax leen daal ñoo bokk tiis bi, ñoo bokk naqar wi, na sunu borom jàppale leen lu mu gën a gaaw ñu réhabilité waat seen locaux yi, gën a mën a àggale seen liggéey nu mu waree.
Waaw, gis nañu sapeur pompier aussi am nañu agsi nañ fi rapidement, ñu déployer de gros moyens, donte affaire bi comme ni ñu ko waxee yaay plus de peur que de mal. Ban jàngat nga def ci réaction ak mobilisation sapeur pompier yi nga xam ne andi nañ ay citernes yi am doole taxaw fii wetu Walfadjri?
Les soldats du feu ñoom tam dañ leen di féliciter, encourager leen, wax ni Sénégal bu mel nii lañ bëgg, bu dara xewee ñu gaaw, ñu teel ko mën a saafara, mën ko limiter. Ndax li ma jàpp mooy seen yéex a ñëw fii bu amoon kon dégâts yi mënoon na gën a catastrophique, mënoon na gën a ñàng, mënoon na gën a doy waar. Ndax lii immeuble bu mag la, infrastructure yi fi nekk bëri na, installation yi fi nekk bëri na. Kon ñoom bu Yàlla dogalee ñu teel a ñëw mun ko saafara, loolu tam dañ leen di féliciter, di leen di encourager si liggéey bi. Jaajëf.
Merci beaucoup, jërëjëf Thierno, nekk directeur bu APS. Ñu jël suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo fekk baax ci leeral. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ba nga yëgee mbir mi yow itam, masawu la, bàyyi nga sa yitte yëpp, naam da nga doon liggéey si, waaye am na loo yëg itam ba nga ko yëgee.
Waaw, biñ ko yëgee bàyyi nañu lépp luñ doon def. Boo xoolee ni ma ñëwee rek, jàllaabe sa laa sol yëkkati. Li ñu yëkkati nag mooy li dal Walfadjri, ndax Walfadjri, comme ni ma koy waxee rek, pionnier la ci wàllum presse. Bu ko dis dalee li ci mel ni ay lakk-lakk, te ñëpp xam ni presse di doxee, presse déjà dafa laajte moyen financier. Nga investir ay millions ci benn studio, mu xëy bis rek lakk ci période bi nga xamante ni période bi la presse di gën a souffrir, parce que actuellement ku xam presse nu muy doxee xam na ni période bi presse yëpp fu mu toll nii ci ngor la ñuy demee ak ci li nga xamante ni mooy engagement yi ñuy jéem a respecté seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mooy askan bi, mooy le droit à l'information bu ñu leen war a defal. Mais aussi tey bu lii bu dalee Walfadjri rek, suba mu war a doon fête du travail. Lii dal leen, on attend à ce que aussi presse bi yëpp apporter leen seen soutien au-delà des ci corporation bu ñu bokk, Ku ci nekk am nga ak bi nga xamante ni moom moo la warloo sa diggante ak Walfadjri, ndax bu ñu ñemee am fit rek dafa fekk ne am na ñoo koo xamante ni ñoom ñoo xuus xajal ñu ñu jàll. Te Walfadjri bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu xalal yoon pour ñu mën a jàll te ñu mën a def liggéey bi convenablement. Donc yaakaar naa tey, au delà de casquette bu ñu fi ñëwee, citoyen d'abord lañ fi ñëwee, mais aussi ñëwee fi casquette boo xamante ni ñu nag moom ñoo bokk fànn bi nga xamante ni ci la ñuy liggéeyee. Donc di leen masaw bu baax a baax a baax, di masaw le PDG, mais aussi di masaw toute la corporation ak ñi nga xamante ne mooy le personnel bu fiy liggéey.
Yaa ngi woon ci kaw. Dégâts yi foofu naka la mel?
Voilà, foofu nag li nga xamante ni moom lañ fa jot a gis déjà, am na ay dégâts matériels, ndax studio bi nga xamante ni ci la ñuy def émission, ñu daal di ko réfectionner à coup de million. Le PDG dellu na ci, muy Cheikh Niass, moom moo xëy lakk. Daanaka la fa nekk ci matériel yëpp lakk na. Pour le moment mënuñu def bilan bi nga xamante ni mooy bilan provisoire, mais li nga xamante ni li ñu mën a wax ci li ñu jot a rek ci ay information mooy studio ba lakk na, la fa nekk ci ay matériel daanaka lépp lakk na. Bilan li nga xamante ni moom la ñuy wooyee donc impact provisoire, ci loolu lañ ko mën a jàppee pour le moment. Donc plus de peur que de mal, matériel yi dem nañu, mais kenn jëlu ci gaañu gaañu. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax, mais aussi la presse matériel lay doxee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf kilifa gi, ñu koy gërëm bu baax. Mass Mboup, il est là, ñu xool ko moom itam, masawu ko. Mass, il est là, habillé en jaune, ñu jéem ko jël. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Mbir mi, ban jàngat la nga ci am?
Waaw, mais sant Yàlla, lii mënoon naa gën a garaaw. Ku gis dégâts yi tey jii, kenn mënul yéeg fële parce que tellement que yéeg fi sax risque la. Fii ba léegi yéen a ngi sapeur dafay mujj di dajji miir bi pour mën a sauver yenn yi. Mais li ci am ci dégâts matériel nag, bon, vraiment c'est énorme nag, c'est énorme, parce que studio bu bees la vraiment loolu. Mais nag, en tout bon croyant, da ngay mën a sant Yàlla parce que nit blessé wu ci, nit deewu ci. Te gis ngeen jamono yi accident yi am, nit ñi fa faatu, yeneen am ci réew mi. Kon lii bu xewee, bon, je pense que dañu war a ñun rek sant Yàlla, xam ne lu waroon am la te am na. Waaw, loolu lañ ko mën a jàppee aussi quoi. Waaw, mais nag du tee aussi après ñu xool lan moo waral incendie bi am. Waaw, parce que aussi incendie bu am ci entreprise dina am enquête, ñu xam lan la. Bu dee problème technique la, bu dee leneen la, ñu mën a xam situer les responsabilités. Mais daal man bi ma ñëwee damay sant Yàlla parce que lii bu amoon leneen loo xam dafa war a exploser, mais boobaa lu ñuy wax beneen affaire la. Ah, ba pare di remercier aussi ministre bi. Waaw, parce que aussi lii lañ doy ministre, ah, lii lañ doy, parce que dara bu xaw rek yëg na ko rek, mais au tic au tac, mais dawal na otoom ñëw ànd ak le maire Djamil Sané ñëw teew. Aussi ñu gis Lamine Dianté ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii woo nañ ñu téléphone. Sànq rek ay kilifa woo nañ ma, muy kilifa diine ak yeneen kilifa aussi woo nañ ma di massawu Walfadjri. Loolu aussi day wane ne Walfadjri mbiru askanu Sénégal la, parce que lépp lu dal Walf di nga gis xool askan bi ñi génn ñëw taxaw fii, escalier yi fees dell. Ça veut dire que dañ jàpp ne Walf, tout le temps moo koy wax ci plateau bi, ñun moomuñu Walf. Walf, c'est le patrimoine des Sénégalais, Sénégalais yee ko moom. Mais di gërëm aussi presse bi parce que aussi vraiment ñun mënuñu filmer suñu bopp ndax amul lu ñu filmer, mais ñëw ngeen wan askanu Sénégal lii moo xew Walfadjri. Kon loolu aussi dañ leen jaajëfal bu baax a baax ci loolu aussi quoi. Mais nag sant Yàlla. Waaw, il faut pas ñuy wax leneen ak leneen ak leneen. Sant Yàlla, mbir bu amee da nga ciy mën a sukkandiku rek ne lii moom ndogalu Yàlla la. Après ñu xool nuñ koy régler. Matériel la, mën nañ ko jëndaat. Waaw, loolu la quoi. Man de vraiment dama sant Yàlla bi ma gisee lii.
Mass, am na lu fi xew aussi loo xamante ni confrères yi rafetlu ñu ko.
Waaw.
Mooy bi ñu yegsee dañoo tere accès à l'intérieur.
Waaw.
Dañoo tere ñu dugg.
Waaw, man.
Boobu ba léegi ñu téye fii, yéen a ngi ni di rafetlu li suñu teewaay bi.
Waaw, absolument.
Parce que Walfadjri lu xew moom mooy njëkk a taxaw ci wetu askan bi.
Waaw.
Ñu bi ñu déggee ne lii xew na fi, ñu bàyyi lépp ñëw ñu mu guddi guddi.
Sànq bi may dugg.
Ñu taxaw ñu ne kenn du fi loolu.
Sànq Waaw, sa sànq bi may dugg, je pense que sapeur bi daf ma téye. Ma ne ko non, man su ma ne ma xàmmee naa la, c'est pour te protéger. Est-ce que comprendre nga? Parce que ba léegi nii studio bi ci biir mi ngi tàkk. Ba léegi nii sapeur mi ngi ut pexe pour fay ko carrément, mais c'est risque ñun ñëpp ñu yéegandoo. Loolu la. Il faut aussi ngeen calculer na loolu. Des fois c'est des techniciens de à la matière yoo xam ne ñëpp bu ñu yéegandoo ci affaire bi, mais musiba am, mais ñun ñëpp ci yem. Kon ci siège boobu aussi moo tax man mi sax bi ma demee dañ ma bloqué ne ma doo dem. Loolu kese la. Ah, voilà, pour ñi xam. Ok, jaajëf.
Jaajëf, ok.
Waaw, kon mu ngi noonu.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii, gis nga nit ñi ba léegi ñu ngi ci buntu Walfadjri ngir rek itam mën a xool mbir mi. Voilà, moom laa bëgg a jël, war ma ko fi ma jël. Voilà, ba léegi mbokk yi ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci buntu Walfadjri. Gis nga mbooloo mi, gaañaa ngi ba léegi di taxaw, askan wi bàyyeekoo ci seeni gox goxaat. Gis nañu ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu télécommunication di Aliou Sall, moom itam daal di ñëw. Gis nañ Thierno Sall bu APS, moom itam bàyyi yitteem. Dégg nga kàddu yi nga xam ne Baye Assane Mesere daal dina koy yëkkati ngir rek itam wax ci kilifa gi. Maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm, ñu ngi lay masawu bu baax. Alors mbir mi, jàngat bi lan la?
Jàngat bi daal mooy nangu dogalu Yàlla d'abord. Yàgg.